Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi, Yàlla yokk seen fan, di ci profito waale di jaalewaat bu baax umma lislamiya bépp, njëkkee ci njabootu Baay Ñas, sunu maam jooju, di wax ni nun sunu ngëm mënu rocceeku ci yéen. Yal na ko Yàlla yóbbu ca àjjanay firdawsi ya, njëkkee ko ci ay loxo maamam, mu teg ko ci loxo rasulillahi, sunu maam jooju Cheikh Ahmed Ñas. Yal na xippee àjjana, yal na xippee àjjana. Ñu ngi leen di jox sunu njaal Sénégal gépp, di ko jaal président Macky Sall, di ko jaal sama càmmeñ yëpp, Seydou Gueye, Cheikh Tidiane Ba, mani Omar Youm ak sama mag ja Mimi Touré, di jaal Amadou Ba, di ko jaal ministre agriculture, di ko jaal bépp gouvernement. Sunu maam ji fi jóge, yal na xippee àjjana, yal na ko Yàlla yërëm te yokki ay leeram ak képp ku fi jóge. Di ko ñaanal Pape Malick, sama doomu sëriñ, yal na ko Yàlla jox baayam ba soppem ba. Di ko ñaanal bépp doomu aadama bu fi jóge wuy ju sunu borom, ñi ngi laa ñaanal. Ma ñëw nag di waxati li xew ci réew mi. Gis nga, Sénégal dëkku jàmm la, Sénégal dëkku jàmm la. Te gis naa ni ne social media bi dañuy coppi wax waa kër Sonko yi. Sonko chien laa wax ak ay xajam, dañuy coppi ay wax. François Hélène Gaye dafay sama soppe, man maa bëgg Hélène François Gaye. Man Coura duma seetaan kenn. Léegi laa commencé di seetaan Joor, mais Hélène François Gaye dama ko mës a seetaan. Ma leen di wax ni nit ku baax la de, du may waxantu de. Boo waxeek moom nga xam ni nit ku baax la te ku dëggu la. Dangeen ko manipuler, dangeen ko manipuler. Moo leen gën a jàng, moo leen gën a xam lii daw Sénégal. Hélène moo leen ko gën a xam, yéen waa kër Sonko yi. Nit nag, may wax sénégalais yi, xam nga lu ñuy bañ? Diw maa ko bëgg, diw sama xarit la. Noonu laa mel ci président Macky Sall. Sénégalais yi genn wàll gi bañ. Lii la Yàlla dogal ci man. Maa bëgg Hélène François Gaye, man Coura Macky. Yàlla xam na li may wax. Gis ngeen koy manipuler, di ko sonal. Ma jël sama time bii, man Coura Macky, woo Hélène François Gaye. Noonu laa jëlee sama time di investiguer da Laay Mbay. Ndekete yéenay manipuler Laay Mbay, yéen waa kër Sonko yi. Wax na ak Laay Mbay, maa wax ak Laay Mbay. Yéen a ko doon ruux di ko manipuler, mais léegi comprendre na. Joor kasaalika. May wax sénégalais yépp nag, man Coura Macky, Joor, Hélène François Gaye, Laay Mbay, dañu def coalition, bokk benn xol. Te nag bu seytaane yi bàyyee rekk bañ ci dugg rekk, ñu defal social media bi ñiy saaga, arrêté sa kilifa diine yi ñuy saaga. Nit nag du ñàkk mu def erreur ci àddinaam, mais bu wëlbatikoo ngeen wax. Waxoon naa ak Hélène François Gaye avant élection yi, ba ñu juboo ba toog waxtaan. Ndekete ku bokk APR, ku ñëpp xam mu nekk New York, ndekete moo rocci, moom la ñu jox sama audio ba ma wax ci sama groupe ne Hélène François Gaye juboo nañu, moo ko rocci.
Jox ko Tunkara ni ko jox ko Hélène François Gaye, courant koy yàq ca groupam. Ku nekk APR laa wax, ku ñëpp xam. Moom xam na ma, duma tudd turam, waaye moom tëj naa ko 15 jours Las Vegas. Mooy duggaat ci man Coura Macky. Booba doonaguma Coura Macky de, Coura Njaay laa. Tëj naa ko 15 jours laa wax. Wax naa leen dama gudd lonk. Ba ma nekkul ci Macky Sall sax dama gudd lonk. Léegi ma nekk ak Macky Sall gën a gudd lonk. Woo naa leen nag ci jàmm, woo naa leen ci salaam, muy Hélène François Gaye, Laay Mbay, Joor. Saaga ak manipuler. Bu fekkee ni da ngeen di xeex réew mi, waa kër Sonko, da ngeen di arrêté, da ngeen di arrêté laa wax. Dañu coalition bokk benn xol, bàyyi leen ñu, bàyyi leen ñu tout tranquillement. Na leer de, dama ko njëkkee ci APR, ndax ñoom ba ma waxee ak Hélène François Gaye ba ni ko ñëwal, man Coura Ndiaye, man Coura Macky maa lay dugal APR, yow Hélène François Gaye, ndax sa xel rafet na, jàng nga, xam nga what's going on. Ñëwal ci li may organiser pour xale taalibe yi, ñu àndandoor dimbale xale taalibe yi. Loolu lañ def nii, coalition bokk benn xol, jàppale xale yi, taalibe yi ñooy Sénégal. Ma leen di ñaan nag waa kër Sonko yi, man waxuma leen ndax ñooñu gëmatuñ leen, musuñu leen sax gëm far. Ndax Joor Ablaye Wade la, Hélène François Gaye Idriss Seck la, Laay Mbay Sonko la woon, nee na nekkatul Sonko. Léegi na dañoo def coalition bokk benn xol pour dimbale xale yi taalibe yi, di def suñuy don, di xool liy jëriñ réew mi ñu di ko wax, di xool li réew mi bëgg ci waa diaspora bi, ñun ñi nekk ci diaspora bi ñu di ci dox. Ku nekk nag am nga droit nga bëgg Idrissa Seck wala nga bëgg Sonko wa astafirlah, Sonko araam na koy naan sàngara, wala nga bëgg Laay Wàdd, ñu boole bokk liggéey réew mi. Ñun loolu la ñu def. Ma waxaat ko sénégalais yi ngeen dégg ko te ngeen bàyyi ñu. Coura Macky, Hélène François Gaye, Dior, Laay Mbay, dañu def coalition bokk benn xol. Yes ma man, salut. Loolu lañ def pour dimbali xale taalibe yi, mooy dimbali Sénégal. Ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay, bàyyi leen ñu. Ma waxaat ko, ku nekk APR moo ma jaxase waat ak Hélène François Gaye ca balaa ñoo waaj élection yi pour yàqal président Macky Sall. Te kat APR la nekk, ñëpp xam nañ ko New York. Ma ni tëjoon naa ko laa wax 15 jours. Yéen waa New York do xam ngeen ma. New York genn wàll gi yëpp woo nañ ma pour ma génnee ko. Te xam nga lu mu defa? Moo ma woowal police pour jéegu toog sama kër ni faax ak ay anjam ak ay fambam. Yow xam nga ma du ma tudd sa tur ndax bugguma mu génn sama gémmiñ. Dangay jàng wax. Yaa ma wër ba fekk ma ngéwél fi may sëyee, ba may nekk ballet national nekk goo fa. Nga nax sëñ Mansour si ne ko damay def poème borom daara ji te dama bëgg a liggéey Sorano. Paate di taalibe sëriñ Mansour mu woo ko ni ko kii day def poème, jël ko dernière Sorano, ndekete fecc ngay def. Ñu wax la samay jaloore, nga ni sopp nga ma, nga ñëw fekk ma ngéwél ni ma dama la sopp, man ngay gita ngaasal. Ma ne cëpp Amérique la nekk New York, fu ma lang nga lang fa, fu ma lang nga lang fa. Ma toxu dem San Francisco, Oakland, nga fekkati ma fa di nekk ak man, may sëy ak Jibi Jóob. Ma toxu Las Vegas, nga fekk ma fa, indil ma sa rakk te may single maam. Ma ni la mënuma la yor, nga gitangaas ak man. Wool ma police, Yàlla def police ya takk la yóbbu la. Nga ni doo ma bàyyi de, di bëgg sama defet ba léegi. Ma fekkaat la APR. Man duma APR, man Macky Sall. Man damay défendre Macky Sall. Man Macky Sall maak samay groupe ay makiste. Ma fekkaat la ci yoonu artiste nga ma fekk ma jiite la. Ma fekkaat la APR jiite la. Nga ni doo ma bàyyi. Ku ma bëgg a xëcc indi la ci réew mi, nga dem yàq ko.
Waaye bii dama la koy ñaan, dañu def coalition bokk mam heen benn xaat. Piis lañu wax. Ñu ànd ak man pour dimbali xale taalibe yi, pour dimbali réew mi lañu wax. Ngeen bàyyi ma ak ñoom ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, ku bëgg a bokk te bëgg a nekk ci jàmm, bëgg a dimbali xale taalibe yi, mooy dimbale réew mi, nga ñëw. Laay Mbay ma ni soppiku, ñëw ànd ak ñetti jigéen doon sunu góor, ñu def coalition benn xaat pour dimbali xale taalibe yi. Ma waxaat ko sénégalais yi ngeen dégg ko. Maa ngi ñaanaat jàmm ci réew mi ndax am na ko, di ñaan Yàlla mu yokk ko. Di wax ni saaga yi ñu nekkee ci social media bi di ko def kilifa diine yi, ñi ngi dee de. Moo tax may ñaan Yàlla di yokk seen fan, di ñaan Yàlla bàyyee leen ak ñun. Lii laa wax, lii lañu bëgg ci réew mi. Saaga yi ci social media bi arrêté. Du fal Sonko. Lan ngeen def ci élection yi? Di saaga président Macky Sall, ma gitangaas takk sama sër, xooj samay fer, ngeen ñu gañe, ngeen rocci seen sër, ma rocci sama sër, takkaat naa ko. Waa kër Sonko yi dootu leen ko wax. Ak kooku bëgg ma di ko tudd, sopp ma, faama bëgg ma di ko tudd, duma ko tudd. Ka nekk Belgique duma ko tudd, xawma Hollande duma ko tudd. Casamance mënul leen koo jaxaseeg réew mi. Xam nga lu tax? Suuf sa la Yàlla nangul, mu am ay nit ñu baax dëkk fa. May woo Sonko ak Guy Marius Sagna ak rappeurs yi ñu dem ñaan ci suufu Casamance boobu, ñu woo xale yi réew mi ñu bay liggéey am na ci dëkk bi. Bu ñu woowee président Macky Sall, Sonko sa kalabanta yaa gi ngay def yëpp, toogal ak président Macky Sall mu may la ay hectare Casamance, nga woo doomu réew mi ñu liggéey ca Casamance. Ci Sénégal la bokk, bu leen ko xaajale. Munu leen am indépendance ci réew mi ngeen bokk. Tubaab yee ñu jox indépendance. Munu leen am beneen, munu leen am président. Benn président mooy am fii. Gambie dafa rëcc, Gambie dafa rëcc, fii la bokk. Xool leen ñi nekk Gambie ñëpp Sénégal lañ jóge. Arrêté waa kër Sonko yi, Pastef, bu leen yàq suñu coalition bi, bàyyi leen ñu. Dañu bëgg a defar réew mi. Ay jigéen lañu, di ay yaay. Lii lañu bëgg a def, génn leen ci. Di ñaanal nag réew mi ñëpp nekk ci jàmm. Di ñaanalaat président Macky Sall, Yàlla na ko yan wi tiim, Yàlla bàyyi ko kii mooy xel mi, musal ko ci bii ak bii ak man. Waaw kay, lii la Yàlla dogal ci Coura Macky. Waaw, APR na seen xel dal te ngeen bàyyi ruube ndaat biñ. Ki may waxal xam na boppam, APR la nekk. Man mënumaa yàqal, man Yàllaa ma baaxal, moom xam na ko. Dama am ñaanu waajur, moom xam na ko. Man dama teral sama ndey te bokkuma politiku ma. Yóbbu naa sama yaay Makka, jëndal ko kër balaa dugg ci suuf. Mu dee ci sama kaw pooc yii. Xaar ma ba ma ñëw vacances, mu dee ci sama kaw pooc yii. Dama daan wax ni booy wax ak say morom, fëggal say dënn ni dama am ñaanu ndey, te ci laa ne ba léegi. Salut.